Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: waladun yasalu abaahu mal farqu bayna ibtisaamati wa ibtisaamatuka, fa yaqulu al ab: anta tabtasimu indama takunu saidan wa ana abtasimu indama araaka saidan, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wa qaala axar: lakin nafhamu mutaaxirina ya umma. Xikma bi, mbokk yi, tey mu ngi wax ci ñaari waajur ak amee solo ci doom. Nee na benn xale moo laaj papam ne ko: lan moo wuutale sama reetaan ak sa reetaan yow papa, sama muñ ak sa muñ, lu ko wuutale? Nee na papa ji ne ko: yow saa boo amee bonheur dangay reetaan, man nag saa bu ma la gisee nga am bonheur ci lay reetaan. Mooy ne xale bi moom day reetaan ci bonheuru boppam bi mu amal boppam, waaye waajur wi moom lu mu am am metit, lu mu am naqar, bu doomam amee bonheur rek mu kontaan moom. Moo tax seeni reetaan wuute na. Meneen mag mas na ci dolli ne te seeni ñaanit li ko wutale mooy gone gi lum ñaanal ñaanal ay waajuram, yàlla nañ ma gunge ba ca kanam lañuy wax, waaye ma ngay jàpp ne toujours ñoo ko war a jiitu. Waajur wi nag moom day ñaanal doomam lum ñaan rëy rëy, mu jëntal ba danaan ko: su ma ko fi bàyyee yàlla na des ci sama ginnaaw di rafetal. Ki nga xam ne dangay ñaan mu jiitu la, loo ko yéene yéene lu baax am na des, waaye ki nga xam moom toujours day ñaan jiitu la nga des ko ginnaaw, lum la yéene ci lu baax rek ñaan goo ko ëpp doole. Kon waajur kenn amul fayam, kenn mënu koo dab. Moo tax beneen waxkat ci côté ba moom dafa ne: waaye yaay, ñun dañu yeex a xam seen martaba, seen tolluwaay, dañ koy yeex a xam. Buñ koy xam lu ci bëree bëree bëri day fekk lañ leen yéene dootuñu ko mën a defati. Imma waajur yi mage nañ bala nga leen yéene woon dootuñu ko mënati, wa imma faatu nañu sax ba gisatoo leen ba di leen defal dara. Moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: gisuma ku gën a perte ki dundandoo ñaari waajuram bañ faatu te amul àjjana. Loolu mooy dëgg, ndax àjjana bus ko wutee ci ñaari waajur lu yomb lay doon. Yàlla na sunu borom yokkal ñu sunu yërmandey waajur ya nañ ñu yare woon ba ñuy daw. Waaye waajur yi nga xam ne ñu ngi fi te demaguñu, yàlla na Yàlla yàggal leen fi te may seeni njaboot xelum ñu toppatoo leen. Waajur yooyee jiitu it ba tey mënees na leen a toppatoo, ndax mënees na leen a wéy di ñaanal, di ñaan Yàlla mu di leen yokk ay yërmande ak i leer ak i njéggal. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.